Oh, man maa ngi ama sax ku ma àndal. Ba ma eewoo ba léegi maa ngi wër rek, seet góor la ma gisagul seet.
Seet góor ko sama ne ci dëkk bi. Lu tax loolu?
Wala la ñëpp mbëkki neen.
Lan moo waral ñu dem mbëkk ji ñoom?
Waaye nguur gi daal liggéeyul dara. Nguur gi moo jël ñu doole tëdd si de. Da liggéeyu fi dara. Gii gaa ngi daala mbaali quatre mbaali quatre quatre mbaal quatre mbaal benn benn ay baax benn.
Looy wax ni?
Billaahi.
Lu tax loolu?
Naru bu baaxee 2500 ngay naru ba 1000 francs da nga koy jëndee mbiskit dag mu jeex. Kii gi daa métti quoi. Ñi dañoo war a jël ñu kayit ñu dem.
Yow la moo tax demoo?
Paas sama amul. Gii gaa ngi weer maa ngi mbaale. Li ma dajalee ñaata la? 17 000, 17 000. Baa ma
Te ñaata ngay lii pour dem?
Foo ba 300 000 ngay paas dem si géej, mais ba dee si kaw baa ko commandé néew toll nii balaa.